Quoi qu'on puisse dire, bi affaire yi méttee, moom moo fi nekkoon ak Mame Diarra Fam, jël Ousmane Sonko ya doomoo ko, di ko jàppale si lu bari ak kii ak son excellence Diomaye. Yaa may dégg, ak ki nga xam ne tey jii nii tay mooy kii, waaye dimbali ma waay.
Kan ci?
Te mu nekk PC yow Senelec bi, ministre bi waay.
Habib Sy.
Habib Sy. Bi affaire yi méttee, kër ministre Habib Sy lañ doon wax, dañ doon tey ñooyee. Boobu Macky Sall tëj na fépp.
Fa ngeen doon defee conférence de presse, parce que man conférence de presse
voilà kon xam nga baax li may wax. Kon bu ñu bëggee may wax benn may wax de, ma ne son excellence na déglu Habib Sy laa wax, na koy déglu.
Muy déglu Habib Sy.
Waaw, na koy déglu, waaw, na koy déglu. Ku la jiitu si néegu góor xam na nañ lay waxee oddul. Lu leer laa lay wax nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi biir palais, bëgguñ Jomaay. Waaw, ñoom ñooy nettali, ñoom ñooy jël information di ko nettali Macky Sall.
Ah Azoura, yaa ngi waxati de.
Dama wala li may wax, hey. Am na ñoo xam ne ñu ngi biir palais laa la wax. Ñooy nettali.
Ñooy jàllale.
Ñooy jàllale information yi. Moo tax ñu ne la bu ñuy gouverner, ñu gouverner avec les ñi nga doon xeexal, ñi nga am ak confiance. Son excellence.
Waaw, mais yéen a rupture aussi.
Na gouverne rupture sans rupture ak confiance du benn. Xam nga la may confiance? Man ak yow laala, man ak yow ñu bokk benn néeg.
Waaw.
Yaa may dégg? Nekkoon ci néeg boo xam ne seng la woon.
Waaw.
Tey man ak yow, bu ñu yàlla séddee benn mbir, ñu waruñu fàtte ci néeg boobu. Waaye nag waruñu ne néeg bii nii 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 nii, comme que fii lañ nekkoon, nañ ko bàyyi noonu wala ñu dem uti feneen. Comme tey ñu mën a yow ñu dem ba souffrir souffrir, am benn kër gu bees. Bàyyi fàtte suñu néeg bi. Loolu lañ naan rupture, mooy maanaam nga jékki-jékki nekk fii, jékki-jékki am étage wala am leneen wala am ay kër. Ousmane Sonko, da nga mës a gis mu génn? Waaw, damay laaj, da nga mës a gis benn doomu ministre wala benn sëtu ministre buy jël xaalisu réew mi di ko yàq? Mës nga gis doomu Ousmane Sonko di yàq alalu réew mi? Mës nga gis doomu Jomaay yi muy jël oto di yàq réew mi wala di defi soog lu nekk nu koy def? Ñun koy ñoo sonal Ousmane Sonko, ñun njaboot gu tuuti gi, ñun xar yi, ñun ñooy tooñ, ñun ñooy
Mais Azoura, est-ce que doo leen jéem a éviter baatu tamit?
Waaw, déggul ma la wax, waaye loolu.
Parce que en fait appellation la yoo xam ne tamit rafetul.
waaw, non, Déedéet, xam nga maanaam tey jii nii bu ñu ne kuy roi des arènes, nga naan ah, kan mooy roi des arènes? Xam nga ne Modou Lo mooy roi des arènes. Ah, di ko jéem a jox Balla Gaye, yaa ngi nax sa bopp. Ñëpp xam nañ ne fu mu nii Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo jël réew mi. Waaye li ñu bëgg mooy non nangam, ñun kenn mënuñoo distraire. Kaama la benn affaire nag, parce que ñoo yor communication boo xam ne koy génnagul de. Gars yi préparé, man maa ngi préparé, wax dëgg yàlla, sama studio boo xam ne moo paree naa leen ko présenté.
Studio pour la?
Waaw, su ma jaayee sama gerte gi, su ma jaayee sama mboq mi, sama gerte gi, ah, jënd sama studio.
Nga sa tool bi bu kiiwee.
Voilà, naa leen may ku nekk ñaari potu gerte, loolu benn problème. Ma tegal la si, ma ni la. Ma ni la ñun dañoo nekkul ci ay affaire de ñu ngi nguuru. Nguuru wuñu, dañuy liggéey.
Ah, mais temps yi ñi ci.
Yaa ngi gis Mabouba Diagne mu ngi may ma tuuti.
Ñi ci suuf ñu ngi kaas Azoura, parce que gars yi ñu ne da ngeen bàyyi base bi.
May ma.
Da ngeen leen fàtte, xaaj bi yëpp ay frustration lañu am.
May ma tuuti, loolu c'est normal, am na. D'accord, loolu d'accord nañ ci, man ak yow d'accord nañ ci. Frustration yi dafa am ñoo xam ne dañuy frustré wu, d'accord, gëm naa ko, gis naa ko, wax nañ ma ko. Mais nag loolu yëpp Ousmane Sonko dina ko saafara. Xam na nu koy saafara. Parce que Ousmane Sonko mënuñu déglu, moom mooy bopp, moom mooy tet bi. Mooy bopp, mooy genn, mooy yëre, mooy mbubb, mooy lépp. Bu waxee dinañ teguwaat. Ñun nag kaamala suñu parti bi dañoo neex a waxal de. Ñun du génne rek ñu ne ko waa baax na, li nga bëgg lu la ñuy def. Mën nañu xuloo suñu biir, waaye xuloo Pastef, ñaari Pastef yoo nu journaliste nekkut ci wala yoo nu kër.
Ah, journaliste yi.
Yoonu waa kii nekkut ci.
Masuñu cee dugg.
Mani la ay xar yu xuloo xaj nekkut ci. Waaw, ay xar yu xuloo daal nu xaj nekkut ci. Léegi nag ma ñëw si li nga xam ne man tey jii nii maanaam mooy sunu le 8. Ma wax la le 8.
Waa, le 8.
Di nga ree, di nga ree de.
Waaw.
Le 8 dina nekk jour boo xam ne c'est un jour historique, dañ koy bind. Ça sera gravé dans les mémoires.
Azoura, loo ñu mën a wax ci le 8?
Non, le 8 dama lay wax.
Par anticipation.
Le 8 moom Ousmane Sonko moom mi ngi. Man boog bi ma xam du ñuy déggante lu bari.
Waaw.
Mais am naa si jàngat boo xam ne maanaam ni muy moom dafa mën événement. Man Sonko Dafa mën bés.
daa mën bis quoi.
Ak a mën bés. Ku mën bés a ngi noonu. Actuellement moment yi ma lay wax ak yow da bëri jot. Moment yi 21 heures. Barke alquran karim. Moment yi mu ngi préparé discours bi. Moment yi nii mu ngi woo ñu mu war a woo ci biir parti bi, ay ñoom tonton Waly, di ko nuyu de passage, mu jël meilleur directeur port.
Mais temps yi moom jëlante nga ak Waly.
Waaw, noonu kooku suma xarit la, kooku suma tonton la, kooku suma papa la. Te suma xarit la. Comprendre nga, du tay du bi mu nekkee déjà laa xarit ak moom bi muy métti dëgg.
Sama page bii nii du ma xëy du ma am connexion la daan ñëw na ma am 5000 boobu muy métti dëgg-dëgg. Moo ko Fadilou Keita, nit moom du nit. Man damay wax, man Fadilou Keita yàgg naa toog aw ma crédit, aw ma paas, nekk si con ànd ak nekk si ne sama kii bi jeex, moom la ma ne ko aw ma paas di mu yëkkati 10 000 francs wala 15 000 dama am jënd talal live bi. Kon nit quoi, man noonu laa mel. Donte na man ak Fadilou Keita, voilà, woowutuma, xamatu mu nekk, mais maa ngi gis mu ngi def ay activité am. Man tamit la même chose, maa ngi ko ña awma ma benn problème. La ma ko doon wax, wax naa ko, toog naa plateau wax la ma war a wax ne ko bu mu ne nañ nag. Man tey xam nga rek lu bari mënu ma ko wax. Mais métti woon na de. Man jënd sa téléphone bi bu ma yoroon sama XR bi ak sama iPhone 11 bi di filmer. Mais tey neex na tey aussi tamit, xam ñu ku nekk xam nga mooy li gars yi di wax, ku nekk benn booy boo xam ne moom ngay jox ay affaire am, comprendre nga. Man toog naa fi dégg Fadilou Keita am na ku mu fi may 900 000.
Ah.
Waaw, am na ku fi jëndal moto. Dañuy waxtaan rek. Toog naa fii am na ku mu fi jëndal moto. Yaa may dégg, mais yooyu su ma yoon nekku ci. Mais kon ko moom moo mën a dem ba def yooyu noonu, comprendre nga. Man du ma ko jàppee ci dara. Man doo dégg mukk ma wax ni li ngay def ni baaxul. Mais nag nit bu la defalee benn affaire da nga koy wax. Ma yàgg na ma may, yàgg na ma dimbali. Yaa may dégg. Kon dafa am yoo xam ne nag ma du mu ci wax. Mais en tout cas le 8 moment yi may wax ak yow, Ousmane Sonko mu ngi préparé loo xam ne barki Seydina Mohamed, discours Ousmane Sonko ku ko tardé. Maanaam damaa bëgg nit ñi ñuy déglu dégluwaat ko. Discours Ousmane Sonko bu la xasee raw jour boobu noonu dootoo dégluwaat ndax da lay sàppi. Waaye jour yi di nga dégg Ousmane Sonko wax la si ay dëgg yoo xam ne xam nga dafa lu mu la wax. Méga concert, méga meeting.
Terra meeting.
Terra meeting. Terra meeting mooy, xam nga lan mooy terra? Un terra, deux terra, trois terra, xam nga loolu.
Waaw.
Ousmane Sonko moom dafa moom fa terra bi yem. Ah, moom fa la tàmbalee wàcc ci suuf. Maanaam di ngeen dégg discours, di ngeen dégg wax, di ngeen dégg dëgg. Si parti bi laay waxee nag. En ce qui concerne le gouvernement, lam cay wax ak lu mu waaj a wax ak sama nekkut ci. Waaye man de bu fekkee si parti bi laay wax, Ousmane Sonko dina waajal loo dina def loo xam ne si biir parti bi. Maanaam benn parti doo ko def Sénégal. Te xam nga ne Ousmane Sonko bu ne dina feesal, bu Ousmane Sonko boo xoon ne nañ ko xaaral fii, buñ paree ñu demaat jam ñaajo, ñëwaat jam ñaajo, ñëwaat fii, danañ dem.
D'accord.
Te duñ sonn.
Alors Azoura, fi ñuy jeexalee mooy tey gis nañu l'affaire Madiambal Diagne. Tey moo nekkoon audience bi, renvoyé nañ ko ba le 8, mais moom nee na dossier yi dossier politique la, da ngeen ko bëgg a faagaagal parce que àndul ak yéen moo tax jamono ji ñu toll fële ca Versailles.
Waaw, Madiambal Diagne taxaw fii, moom moo fi njëkk a bind livre Ousmane Sonko, di bindul livre am boobu noonu. Ah, livre mi bindoon si Ousmane Sonko ak Adji Sarr, bëgguma tax surtout turam. Kan moo bind livre boobu noonu? Bu mu koy bind dañ ko seexaloon lem. Ah, lam sa wax ak lam sa def, kan moo taxaw mu def ko? Ah, du Macky Sall moo taxaw mu def ko? Ah, ak plaisir boppam. Léegi nag dem na ba Macky Sall dem na yoonam, mënutu see wax. Ji nga moo tax doomu aadama ji nga booy nekk, nekkal ci dëgg rek. Dëgg dëgg, yàlla da bëgg dëgg. Xam nga boo nee ci dëgg maanaam doo juum. Te bu la naree nit ñi, bu la nit ñi naree yàqal, yàlla mooy taxaw nag ak mooy naree taxaw def barrage yow ak ki nga ko seqal. Maanaam xam fi ngay wax, xam nga fi nga may.
Dégg naa bu baax.
Maanaam tey man ak yow bu ñu jotee, man ak yow mu leer ma dama laa tooñ nga, yàlla day ànd ak yow, te yàlla du ànd ak ku tooñ. Te Madiambal Diagne dafa maanaam dafa tooñ maanaam nit. Xamuloo ko, ngay dem ba dem ba si bind si moom ay livre di ko dendaleeg jigéen ci kilifa koo xam ne tey jii nii moom ne dafa dossier politique la, bàyyi ba ñu ñëw si këram gi àll mi ngi ko jox.
Mais est-ce que li ngeen bëgg aussi dina sotti? Parce que tey ku mel ni Madiambal, buñ ko bëggee extrader, est-ce que dina yomb?
Ma wax la benn, ma ne ku dul Madiambal Diagne sax dañ koy indi laa la wax.
Kan ngay def allusion?
Macky Sall. Buñ demee ñun buñ demee, buñ jógee fii dem Maroc, buñ ko fekkee Macky Sall dañ koy jàpp, ñun patriote yi indi ko fii balaa du gouvernement du ko indi. Ma wax la.
Mais yow nooy jotee ci Macky Sall?
Waaw, man déggul ma la wax, xanaa benn affaire déggul ma la wax. Barki Seydina Mohamed, ku dul Macky Sall sax mën naa la jàpp indi la man.
Yow mi.
Man su ma dëggoo, su ma soloo, su ma jëlee sama esprit militaire bi ba sol ko. Xam nga la benn affaire nag, man sama jikko caay-caay militaire bi léegi maa ngi ko yor de. Waaw kay, man su ma bëggee camoufler pour jàpp la, mën naa la camoufler ba jàpp la. Li may wax nag xamuloo ko. Su ma bëggee rouler ramper ba ne leen ñittim téye, mën naa ko def. Ku dul Macky Sall sax mën naa ko rouler loo, ramper loo, camoufler ko ne ko kittim téye indi ko fii Sénégal. Ku dul Madiambal Diagne.
Kon bi ñuy wër Madiambal yëgoo ko?
Waaye déggul lim la wax, man laa la wax de. Buñ ma noonu Assane, demal Paris nga jàppal ñu Madiambal Diagne, man maay jàpp Madiambal Diagne, piqûre ko mu nelaw, yeb ko ci avion, Mu ñëw te kenn du ko yëg. Li tonton Waly di waxoon. Dama lay wax rek. Di nga réew mi dañoo toll foofu. Dañoo toll ay non Madiambal Diagne dañ dossier politique la, nangam nangam, dossier du benn dossier politique.
Waaw, moom loolu la wax.
Nit Madiambal, yow ma ne yow journaliste nga, Madiambal Diagne am nañu ko mag ci journalisme 10 000 yoon. Amuñ ñaari, amuñ sax ñaari R+1. Moom ma nga yor ay immeuble la yor. Yaa may dégg? Mu ngi yor ay immeuble, fan la ko jëlee?
Mais yooyu yëpp saisir nañ ko jamono.
Waaw, fan la ko jëlee? Yaa may dégg? Nit ki di nga nit da ngay doylu. Man de, j'ai pas besoin des milliards, waaye yal na ma Yàlla may li may dund ak suma njaboot. Loo xam ne maanaam dama ci ngoy dund ak sama njaboot ba liggéeyee, même bu ma fi jógee, duñ ne njabootam gi nañ ci teg loxo, wala jàpp nañ doomam, wala jàpp nañ ne wala nangam, wala nga juddu say sët di mer, wala sa njaboot gi. Man Yàlla ma Yàlla may ñeenti doom, sama soxna di yar ñaari, man ma yar ñaari, ñeenti doom rek doy na. Jarut bari, jarut 100, jarut 15.
Mais Azoura, am na lu nga wax sànq ci le 8 bi, dama ko fàtte woon, parce que le 8 bi ngeen woote, président Bougane aussi woote na, nee na ñaxtu national la woote pour ñu wax par exemple tey jafe-jafe réew mi nu mu méttee, courant yi di coupé, li ni mel daal.
Moom daa woote.
Waaw, le
Moom léegi na le 8 la woote ñaxtu. Ñaxtu lan la?
Ñaxtu national.
Ah, ñaxtu national, waaw, na ànd ak xaji national yi, ñu ànd ak ñoom. Moom ñax, waaw, ñaxtu national day ànd ak xaji national yi. Xam dafa am ay xaji national ak ay mbaamu national. Léegi moom na dajale mbaamu national yi ak xaji national yi, ñu ànd ak ñoom, ñu def ñaxtu national. Ñun ñi nga xam ne ay xaru noble leen ak xaru Ousmane Sonko yi, ñun ñu dem def suñu méga meeting national. Ah wala déet, nañ waxtaan si ful la si Rasulullah rek, ci jàmm. Yàlla jàmm la bëgg, yoonu jàmm soriwut. Nañ ko jox fu mu bëgg def, mu defee marche boobu noonu ak ay xaju national yi ak mbaamu national yi. Waaw, ñun nag, ñun ñi xam ne ay xaru national, ay laadum noble lañu, ay xaru national yu yaru, ñun nañ ñu bàyyi ñu sunu sàmm, sunu ku ñu war a sàmm moom, bu ñu waxee ñu parewaat. Te maa ngi lancé un appel. Ñi nga xam ne dañoo war a ñëw jógee fa sori, nañuy daw nànk chauffeur si. Parce que di yor oto, nañuy def nànk. Aussi tamit chauffeur yi ànd ak ñoom, nañuy def nànk. La ça, je lance un appel. Aussi tamit buñ fay dem, dañ ko fekk mu rafet. Bale bañ ko bale, nañ mu rafetaat. Bu ñuy pare, mbuus yi ñu fa fekkoon, ñun parce que ñu xam ne noonu lañ mel. Fu ñu dem ñu dajee, bu ñu dem, balaa ñu dem dañuy dajal waat yoolu suñu jikko la, suñu habitude la. Mais ñi may wax dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne man tey jii mooy les forces de l'ordre et de défense. Xaaral tuuti, bu ma dog même tuuti. Li may wax tuuti rek mooy ñu renforcer la sécurité, gën ko dooleel. Du mën a sax maanaam dara dafay xew, mais foo gis rek am na ñoo xam ne saay-saay ñu ngi fa rax. Ñi nga xam ne tey dañuy këf seen téléphone yeeg, voilà, jigéen ñi nga xam ne tey dañuy yóbbu ay téléphone bëgg nangam, nañu xool bu baax seen téléphone yi. Ah, bu ñu ñëw aussi tamit yor seen oto yi, nañ xam bu baax ni ñu koy tëjee ak ni ñu koy fi ñu koy gaaree.